Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baadu, fa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki fi teew, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli si yonent bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ñu ngi dellu si waat ak yéen comme niñ ko baaxoo di defandoo ak yéen ci ay bis bu nekk ci waxtu wi. Ahbaab yi, ba tey ñu ngi nekkoon ak yéen ci dundu soxna su baax soosu ñuy wax Ummu Imaara. Ummu Imaara, ñu gënoon koo xamee turu Nasiba bintu Kaab. Nasiba bintu Kaab. Ahbaab yi, ñëwoon nañu ak yéen ba egsi woon ci kóolute gu rëy gi nga xamante ne yéen woon na ko. Kóolute gu rëy gi nga xamante ne yéen woon na ko. Ndax xam ngeen ne ginnaaw bi nga xamante ne moom soxna su baax soosu Yàlla baaxee na ko mu gis diine, mooy mu dégg diine lislaam, mu daal di daw gëstu diine ja, diine ja daal di koy doy, mu daal di tabbi ci diine ji, mooy mu daal di dugg ci lislaam. Ba mu demee jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokkoon ca ña àndoon ak bi maanaa mu bokkoon ca ña jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Ba nga xamante ne ñibbisi na Madina, munoon na wax ne sama bopp dong mu doy na ma, waaye comme yiw la akuk mbaax, da ko yéene boppam, yéene ko ay mbokkam, yéene ko boppam, yéene ko ay mbokkam, yéene ko ay doomam, yéene ko ay jegeñaaleem, yéene ko ay dëkkandoom. Ci la commencé dugg nag ci biir kër yi di woo ay moroomu jigéenam, jëmale leen ci yoon woo ñuy wax lislaam. Waaye mu daal di woo ak njabootam, jëmale leen ci loolu ñuy wax lislaam. Waaye mu daal di woo aw ñoñam muy ay mbokkam, jëmale leen ci li nga xamante ne moom mooy lislaam, daal di woo waa goxam, jëmale leen ci lislaam. Ñu ne nag jullit nii lay mel, jullit nii lay mel. Jullit saa bu amee aw yiw, saa bu amee aw yiw, saa bu amee ak mbaax, da koy yéene boppam, da koy yéene ay moroomam, da koy yéene ñëpp. Ndax nag jullit dëgg mooy ki nga xamante ne dafay bëggal moroomam li mu bëggal boppam ci lu baax. Bi maanaam da ngay bëggal sa moroom comme li nga bëggal sa bopp. Li nga bëggal sa bopp ci lu baax, da nga koy yéene ñëpp. Waaye man naa am jàmm rek, kenn bu mu am jàmm, loolu moom jikkoy jullit. Te am na nit ñoo xamante ne noonu rek la, ñoom seen bopp rek mooy ñoom nañu am jàmm, waaye seen yoon newul ci jàmmi keneen. Ma ne nag sooy ñaan, ñaanal Yàlla jàmm, jàmm pour ñëpp, ndax ci la jàmm, ci la lépp xej. Yow dong boo amee jàmm, say mbokk amuñu jàmm, ndax da nga am jàmm? Yow dong boo amee jàmm, gox ba nga dëkk amuñu jàmm, ndax da nga am jàmm? Déedéet. Ndax nag da ngay soxla si nit ñi, nit ñi di soxla ci yow. Moom subhanahu wa taala la mu waxoon rek: nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunya wa rafana ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattaxida ba'duhum ba'dan suxriya. Kon subhanahu wa taala dafay def ñii di am soxla si ñii, ñii di am soxla si ñii. Bu ñu ne woon ñëpp da nga nekk ay milliardaire, bu boobaa fitna day am. Ñëpp bu ñu yemoon bi ma nekk ay milliardaire, fitna day am. Waaye bu ñëpp yemoon tamit nekk ñu ñàkk tamit, fitna day am. Waaye Yàlla moo xam mu daal di def ñii ñàkk, ñii ñu digg doomu, ñii nekk ay milliardaire. Ñi néew doole ñi di liggéeyal ñee pour bi maanaam pour mun a am lu ñu def si seeni kër. Ñee ñoom it dañuy soxla ñii ngir am ñu leen di taxaw. Kon noonu la mbir yi di demee. Kon yal na Yàlla may ñëpp jàmm, yal na Yàlla may ñëpp jàmm. Ñu ne woon nag mashahidun min jihaadiha fi sabilillah, ay taxawaayu seetlu ci jihaatu soxna su baax soosu ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Jihaad dafa nekk baat boo xam ne baat bu tumuranke fi ñu toll nii, ndax boo waxee jihaad rek nga gis yenn xol yi commencé tëf tëfi, ndax jàpp nañ ne kuy waxee jihaad wala ngay tudd jihaad rek, yow bu boobaa dafa am tur wuñ lay tuddee, dégg ngeen ko. Waaye jihaad dafa bokk ci suñu diine, dafa bokk ci suñu ngëm-ngëm, dafa bokk ci suñu pas-pas. Ku ko weddi ku ne, ku ko jéem a génne ci lislaam ku ne, da ngay daal di génn nekk ci islam. Ndax nag subhaanahu wa taala fa muy wax wa jaahidu fi sabili bëri na lool ci alquran, wa jaahidu fi sabili bëri na lool ci alquran. Waaw, kon jihaad dafa bokk ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala, dafa bokk ci suñu diine ji muy diine lislaam.
Waaw, moo tax nag ñu war a bàyyi borom xam-xam yi jàngale ko, borom xam-xam yi ñoom it ñu am fulla ak fayda jàngale ko, bañ koo bi maanaam bàyyi bañ koo jàngale. Ñu ne zakara almuarrixuuna wa kuttaab tarajim wa siyar anna saxaabiya aljalila Ummu Imaara shahidat iddata mashahid maa rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu ne historiens yi, ñi nga xamante dañuy bind ci wàllu histoire, mooy al muarrixuun, ñiy bind ci wàllu histoire ak ñi nga xamante ne ñooy bind di tarjama ay turi nit, bi maanaam ay jëmmi doomu aadama, mooy di jàngale diw mooy kan, diw mooy diw, diw mooy diw, mooy ahlu tarajim wa siyar, ak ñi nga xam ne ñooy jàngale bi maanaam jaar-jaar yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñiy bind histoire, ñiy jàngale bi maanaam saxaaba yi, turu saxaaba yi di jàngale ñooñu, waaye di jàngale tamit doxalinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundam. Ñu ne ñoom ñëpp ànd nañu mànkoo ne saxaabiya bu mag bii nga xamante ne moom lañ doon wax Ummu Imaara, muy Nasiba bintu Kaab, ñu ne shahidat iddata mashahid maa rasulillah, fekke na ay xare yu takku ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekke na ay xare yu takku ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa hiya, te xare yooyu mu fekkee ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la la bëgg a limal. Mu ne bokkoon na ci bi maanaam mashahid yooyu, muy jotaay yooyu mu fekkee ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne bokk na ci bayatul aqaba. Baya muy jaayante googu yonent bi jaayante woon ca Makka, mooy bi yonent bi di wër kan mooy ki koy làq, kan mooy ki nga xamante ne moo koy fat ba mu mun a jottali kàddu Yàlla subhanahu wa taala. Am na ñoo xamante ne ñëwoon nañu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax ak ñoom, ñu dem ba ci biir ñu daal di rocceeku. Am ci ñoo xamante ne dañoo dem ba ci biir bi maanaam di chartante ak yonent bi naan ko bu la wóoree ne bu nekkee ne mbir mi daal soo fi jógee, soo fi nekkatul, mun nga ñu koo bàyyee ñu doxal ko, bu boobaa ñu fat la. Bu nekkee ne nag loolu mënul nekk, bi maanaam mun ñu la fat. Waaye waa ansaar yi nag ba Yàlla defee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàkkaarloo ak ñoom, yonent bi wax ak ñoom, Yàlla ubbi seeni dënn daal di say tàbbal li nga xamante ne mooy lislaam. Ba ca Yàlla tàbbalee lislaam, ñu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari jaayante, muy bayatul aqaba al ula ak bayatul aqaba athaniya. Bayatul aqaba athaniya boobu nag waxoon nañ la soxna si bokkoon na si ñi jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, ñu ne bokk na ci ñi fekke woon Uhud. Badr moom xam ngeen jigéen ñi demuñu woon. Badr moom xam ngeen jigéen ñi demuñu woon, ni mu demee la, ni mu demee moo tax jigéen ñi demuñu woon, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy génn demul, génnul woon pour xeex. Yonent bi amul woon intention xeex. Uhud, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnoon na, te bu muy génn amoon na ay soxna yu àndoon ak moom, bokkoon na ci soxna yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Fatima doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ca, waaye Ummu Imaara mi muy Nasiba bintu Kaab bokkoon na ci. Ñu ne waaye Xudaybiya, Xudaybiya bi maanaam fekke woon na ko, Xudaybiya, sulxul Xudaybiya, loolu mi ngi nekkoon ci at ma yonent bi génnoon na dafay dem bi maanaam pour defi umra, te gaa yi dogale woon ko, waa Màkka yi dégg na yonent baa ngi ñëw, ñu daw dogale ji ko ca àll ba ne Muhammad bu mu ñëw, ndax dañuy bañ mu nekk aw xas ci ñoom ne Muhammad dafa wañ seen loxo ñëw dugg ci bi maanaam Madina, bi maanaam Màkka, dafa wañ seen loxo dugg Màkka. Loolu nag day nekk aw xas woo xam ne dañ topp ba ñuy dee. Léegi nag ci noonu ñuy négocier ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di négocier ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yonent bi yebal Usmaan ibn Affan ne ko demal Màkka, demal Màkka, ndax yonent bi Omar la bëggoon yónni, mais Omar ne ko nag man awma kenn koo xamante ne foofu dañu ma ko rusee. Waa Màkka xam nga ni ma leen bañee, xam nga ni ma bañee, amul kenn kuñ may rusee foofu, boo ma fa yebalee mooy bi maanaa dañ may rey. Léegi nag kon li ma gis mooy nga yónni foo koo xamante ne am nañu ku am bi maanaa ku ñuy rus la, ku demee ne Usmaan ibn Affan. Ci la yonent bi yebal Usmaan ibn Affan mu daal di dem. Ba ñu demee tamit Usmaan wax leen li yonent bi bëgg, ñu daal di jël Usmaan daal di dem denc ko ci benn bërëb. Ñëw nag ñoom toog nag di diisoo seen biir, ñoom waa Makka ñuy diisoo seen biir pour ban résultat wala ban lan mooy li nga xamante ne moom la ñu war a dëppoo pour yónnee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Si jamono boobu ñu jàppee Ousmane am fu ñu ko denc, ci jamono jooju la am ay information yu egg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Ousmane dañ koo rey. Ousmane waa Makka rey nañ ko. Bi yonent bi déggee ne Ousmane waa Makka rey nañ ko nag, yonent bi daal di woo ay saxaabaam di jaayanteeg ñoom, jaayanteeg ñoom ci ñu dem bi maanaa Makka foofu nga xamante ne moom mooy Makka, ak bi maanaa jaayanteeg ñoom ci bi maanaa am def résistance, bi maanaa taxaw Défendre li nga xamante ne moom mooy l'islam. Loolu moom la yonent bi doon jaayante ak saxaaba yi. Nekkoon nañu ci jamono jooju, nekkoon nañu 1000 saxaaba ak 400 saxaaba. Am na ñu ne 1000 saxaaba ak 500 saxaaba. Am na ñu ne saxaaba yi motoon nañu ñeent, bi maanaam 1000 saxaaba, 1000 saxaaba ak 400 saxaaba. Am na ñeneen ñu wax ne nekkoon nañu 1000 saxaaba yoo xamante ne tegoon nañu 500, 1000 saxaaba yu teg 500. Waaw, loolu wuute la ci diggante borom xam-xam yi daal, waaye li gën a dëgër daal te gën a lëng ci waxi borom xam-xam yi mooy nekkoon nañu 1400. Léegi nag ñooñu, yonent baa ngi toogoon nag ci benn suufu garab. Foofu la gaa yi ñëw doon jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Salama ibnul Akwa, bi gaa yi commencé jaayante ci commencement bi, mu ne Salama ñëwal jaayante. Salama ibnul Akwa ñëw jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salama ibnul Akwa kenn la woon ci jàmbaari saxaaba yi, jàngoon nañ fi histoire am. Bokkoon na ci jàmbaar yi nga xamante ne am na benn xare bu ñuy wax Zatul Qarab, bi maanaam moom moo xeex xare boobu suba ba ngoon jot, suba ba ngoon jot, moom dong mu jàkkaar muy dàqanteeg yéefar yi ci àll bi. Waaw, dàqanteeg yéefar yi ci àll bi, di fit di dóor, bi maanaam ba la ñu jëloon ci alalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañu sàccoon, ndax dañoo sàccoon, dañoo fekkoon sàmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon sàmm, ñu rey sàmm ya, daal di jiital gàtt ya, jiital giléem ya. Muy dàqante gaa yi ba la nga xamante ne moom la yéefar yi jëloon ci yonent bi yépp, mu récupéré ko, toppaat leen nag, topp leen. Te nag li gën a yéeme mooy tànkam la doon def. Gaa yaa ngi war ay giléem ak ay fas, waaye moom tànkam la doon dawee. Salama ibnul Akwa mooy kenn ci saxaaba yi koo xamante ne su masaana daw ak tànkam, fas lu mu gaaw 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 wala giléem lu mu gaaw gaaw mënu koo jàpp. Mooy nit ki nga xamante ne lu fas gaaw gaaw, moom bu dàqee fas wi dina ko daw, dina daw ba jàpp ki nekk ci kaw fas wi, dina jàpp ci tànku ki nekk ci kaw fas wi. Kooku Salama, Yàlla mayoon na ko loolu. Suba ba ngoon jot muy xeex xeex boobu. Salama, yonent bi ne yow Salama kaay jaayante, mu ñëw jaayante ci commencement bi. Gaa yi di jaayante di jaayante ba ci digg bi, yonent bi ne ko yaa Salama bàyyi kaay jaayante, mu ne ko jaayante woon naa, mu ne ko ñëwal nga jaayante, mu daal ñëw jaayante waat. Ca ba ñu demee ba ca mujjantal ga, yonent bi sa sallam ne yow Salama ñëwal jaayante, mu ne ko yonent bi jaayante naa ak yow ñaari yoon, mu ne ko ñëwaatal, mu ñëw jaayante waat, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ci alxudaybiya googu, yaa ngi dégg, bi nga xamee yonent bi jaayante nag gaa yi bay waaj a pare rek, ci la ñuy door a xam ne ndekete Ousmane reyuñu ko, waaye dañu koo amoon fu ñu ko dencoon. Waa Màkka daal di yebal ku ñuy wax Suhayl ibnu Amr pour mu ñëw waxtaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye ba ñu ñëwee mu waxtaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la dëppoo ga daal di am, ci la dëppoo ga daal di am. Léegi nag ñu ne kon yonent bi na wàññeeku ñibbi ba ca déwén sa, bu boobaa mu daal di ñëw Makka. Ca déwén sa nag ci la yonent bi door a dem, mu nekkoon fatxu Makka ca déwén sa. Kon sulxul Xudaybiya googu, moom soxna sii ñuy wax Nasiba bintu Kaabin, bokkoon na sa ña ko teewe woon, bokkoon na sa ña ko teewe woon, bokkoon na sa ña jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ak ban? Ñu ne ak Xaybar. Xaybar, xeexu Xaybar, loolu tamit xam ngeen ne mooy yahud yooyu nga xamante ne ñoom la yonent bi doon xeexal ca Xaybar. Moom mii fekke woon na xare Xaybar boobu, moom soxna si bokkoon na si ña demoon ca Xaybar. Te xam ngeen ne Xaybar xare la woon boo xamante ne xar bu metti la woon, xare la bu metti boo xamante bi ngi amoon ci atum 7 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, umratul qadiya bi maanaa moom it fekke woon na ko. Ñu ne al fath, muy fatxu Makka, moom soxna si fekke woon na ko. Xunayn fekke woon na ko moom soxna si. Xunayn, xam ngeen ne Xunayn bi maanaam xare bu metti woon la, mooy xare bi nga xamante ne si la saxaaba yi gënoon doon dem. Am kenn ku toog mu yàgg mu daal di ne hee, tey Yàlla bu nekkee mbooloo doo ngay tax, bi maanaam bu nekkee ne tuuti waaye moo taxoon ñu ñuy duma, tey kenn duñu duma tey ndax bëri nañu. Waaw, léegi nag Yàlla nattu leen. Ba ñu demee nag, gaa yi ndek ñu ngi leen xaar ca kii ya, montagne ya, ca kaw montagne ya, ca pax ya. Yaa ngi dégg, ba gaa yi duggee ci xur yi rek, gaa yi commencé taw seen kaw ay fit. Keroog la suuf say yaatu, li Yàlla wax: wa yawma xunaynin iz ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a. Waaye nag ànd ak loolu lépp nag, wa daqat alaykum al ardu bima raxubat. Keroog suuf li muy yaatu yaatu yépp dafa mujj xat ci gaa yi. Suuf ak li muy yaatu yaatu dafa mujj xat ci gaa yi. Xaw ma ndax dégg ngeen olof boobu la déet. Xam nga technopole bi li muy yaatu yaatu yëpp, te bu ñu fi boole woon ak benn waaye tey ñu ne ko aywa demal, mu dem ba dugg ci kii àllu technopole boobu rek, ñu boole ko ak gaynde. Yaakaar naa ne diggante fii mu déparé nii ci technopole bi, fii mu déparé nii Ba montagne golf ya, golf moom xam naa ne bu ko Yàlla baaxee ba mu egg ca montagne moom day jàpp ne montagne yi lii du montagne. Waaw, yow li ngay am jafeñ-jafeñ yi yëpp montagne moom bu ñëwee moom du am jafeñ-jafeñ boobu. Loolu la Yàlla di wax wa daqat alaykum al ardu bima rahubat, keroog suuf dafa mujj a xat ci yéen ak la muy yaatu yaatu ndax daw yi gaa yi doon daw. Waaw, kon moom soxna si fekkee woon na xareb Xunayn boobu, xareb Xunayn boobu moom soxna si fekkee woon na ko. Wa kaanat, moom soxna si nekk bokkoon na mimman sharaka fi xarbi almurtaddin, bokkoon na si ñi àndoon ak bi maanaam soldaar yi xeexi woon ña murtadoon, ña murtadoon. Yaa ngi dégg, te loolu mi ngi nekkoon yow mu Yamaama, mooy Yamaama. Xam nga yàgg naa koy wax fii, nee naa leen suñu gàmmukat yi da ngay dégg fii ñuy yuuxu di tagg yonent bi naan xeex na Badar, xeex na Uhud, xeex na nangam, ba indi ci Yamaama. Yamaama yonent bi fekkewu ko. Yamaama ci jamonoy Abubakar la am. Xurubul murtaddin, ña murtadoon ci ginnaaw yonent bi lañ murtad, ña murtadoon ci ginnaaw yonent bi lañ murtad. Kon xeex ba ci ginnaaw yonent bi la, waaye nekkul ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yamaama googu muy ña xeex, ña xeexe woon ña murtad, moom soxna si bokkoon na sa ñooñu. Waxoon naa leen ne doomam boobu ñuy wax Habib ibnu Zayd moom la yonent bi joxoon dara bi maanaam lettre ba mu yóbbu woon ca Musaylamatul Kazzab. Ba mu demee woo Musaylama jox ko lettre bi, ba mu ko joxee lettre bi Musaylama ne ko ndax da ngay seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla? Mu ne ko waaw, damay seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Mu ne ko ndax da nga seede ne Muhammad yonent bi Yàlla la? Mu ne ko waaw waaw, damay seede ne Muhammad yonent bi Yàlla la. Mu ne ko ndax da ngay seede ne man mii ab yonent bi Yàlla la? Mu ne ko mënuma laa dégg ndax samay nopp daa tax. Mënuma laa dégg ndax samay nopp daa tax. Nan ngay déggee nit koo xam ne day taxaw ne la man yonent laa ginnaaw Muhammad sa nga di ko dëggal? Dama leen di laaj, ah, ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ana kan mooy ñemee taxaw ci ginnaaw yonent bi ne moom ab yonent la? Ku ko wax ku ne waxul li am. Ñun nag fii dañuy ñëw di ñu nelawal di ñu gërëmloo, ndax li lay gërëmloo mooy dañ naa la moo weexoon démb moo ñuul tey. Du dëgg, du dëgg. Moo weexoon démb moo ñuul tey, du dëgg. Wax boobu du dëgg. Yonent bi dafa dee comme ñëpp ni ñuy deewee. Yàllaa ko wax ci Alquran, innaka mayitun wa innahum mayitun. Yow Muhammad da ngay dee, ñoom it dañuy dee. Léegi nga ne Muhammad deewu. Ah, Abubakar Siddiq ñëpp xam nañ ne ginnaaw yonent bi moo gën ci xeet wi. Te Abubakar keroog yonent bi génnee àdduna, Umar taxaw yore jaas yi ne képp ku ma dégg nga ne Muhammad dee na, ma dagg sa bopp ak sa baat. Abubakar ba mu ñëwee taxaw lu mu wax? Dafa ne ko hey, deltul ginnaaw, yow mi taxaw di waat, yow mi taxaw di giñ, deltul ginnaaw. Abubakar yéeg ci ko minbaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gaañi man kaana yaabudu Allaha, man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat, wa man kaana yaabudu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Mu ne képp ku doon jaamu Muhammad bis ni ki tey xamal ne Muhammad dee na. Abubakar moo wax loolu. Bu Muhammad deewutoon Abubakar dina taxaw di wax naa yonent bi dee na. Abubakar mu ne képp ku doon jaamu Muhammad bis ni ki tey xamal ne Muhammad dee na. Mu ne wa man kaana yaabudu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Ku doon jaamu Yàlla nag gëmal na Yàlla mooy kii dund te du dee mukk. Lii Abubakar ko wax. Mu jàng aaya ba, wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi llahu shakirin. Abubakar jàng aaya bi. Umar ibnu Xataab nee na aaya bi ko Abubakar jàng dafa mel ni ki man keroog la aaya bi di door di wàcc. Saxaaba yi ñoom ñëpp koo ci gis mi ngi sa ngeen di jooy di jàng aaya bi. Waa mbokk yi, kon yow boo nit jógee fële ñëw ne la Muhammad moo ñëw moo weexoon démb ñuul tey, ah, ñu ne déetawaay, mu ne ñu ne la waat Muhammad moom moo jur Isa ibnu Maryama ma. Ak a bëri ay caaxaan. Léegi nag may laaj waa Sénégal, waaw yéen seen rasulullah jii ngeen di coow fii, bu yowmal qiyaama ba Yàlla dekkal Muhammad rasulullah, dama ne ruuxu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ja fan lay dem? Ci bu ñuul bi wala ci bu xees bi? Dégg la li ma wax de. Xam nga ku dekki ku nekk Yàlla day jël ruu gi nekkoon ci yow moom la la Yàlla di delloo pour nga dekki. Du xam ngeen loolu? Pour nit ki dekki Yàlla day jël sa ruu delloo la ko, ruu gi la Yàlla jëloon. Léegi damay laaj nag ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu boobaa ba ci fan lay dem? Ci bu ñuul bi bi tëdd fii Sénégal, ci boobu lay dem, wala ci bu xees bale bu naar ba tëdd ca Madina, ndax ci boobu lay dem? Ñun ñëpp day xam ngeen ne ñun ñëpp li ñuy wax mooy ca bële nga xamante ne mooy doomi Abdillah ja di doomi Amina ja.
Juddoo Makka, deewi jee Madina, ca boobu lay dellu. Du gëm nañ loolu. Kon kay xam ngeen ne kon li fi des lépp kay ay caaxaan la rek. Li fi des yëpp ay caaxaan la. Waaw, kon li wax yi fi jib yëpp ay caaxaan. Murtad googu ñu murtadoon nag, ñoom ñooñu bokk na ci la leen murtad loo woon, mooy dañ ne ñoom danañu joxe, danañu julli, danañu woor, danañu aji Makka, danañu wax ashhadu an la ilaha illa Muhammad rasulullah, azaka lañ dul joxeeti. Ñoom loolu lañ wax, azaka lañ dul joxeeti. Abubakar Siddiq mu ne wallahi la uqaatilanna man farraqa bayna salaati wa zaka. Mu ne giñ naa ci Yàlla dinaa xeex ak képp ku teqale diggante julli ak azaka. Omar ne ko nooy xeex ak ñoom te yonent bi ne umirtu an uqaatila annaasa xatta yaqulu aw xatta yashhadu an la ilaha illa allah wa in faalu dalika faqad asamu wa yutu zakat fa in asamu wa yuqimu salata wa yutu zakat fa in faalu dalika faqad asamu minni dimaahum wa amwaalahum illa bi xaqiha. Abubakar ne ko wa anna xaqal maali zakat. Yàlla wax ci alquran ne fa in taabu wa aqaamu salata wa aatawu zakata fa ixwaanukum. Yàlla waxaat ne fa in taabu wa aqaamu salata wa aatawu zakata fa xallu sabilahum. Abubakar mu ne kon nag li am ba am mooy buñ ko téqalee rek laa yuxalla sabiluhum te laysu min ixwaanina. Foofu la Abubakar teg tànkam, xeex ak ñoom, jihaat ak ñoom. Omar ibn Xataab daal di deltu ginnaaw, xool ne xam na Abubakar moo nekk ci dëgg, mu daal di ko cay fekki. Kon mbokk yi, lii moo indi woon mbir mi. Amaat beneen groupe boo xamante ne ñoom waxuñu waxi azaka, mais ñoom dañoo dem topp Musaylamatul Kazzab, mu daganal ci ñoom, mu daganal leen lu Yàlla xaraamal, daganal leen njaaloo, dag bi maanaam ne leen bàyyi leen julli, ne leen bàyyi leen nangam, bàyyi leen nangam. Muy Musaylama, muy Aswadul Anasi, muy Tulayha al Asadi, muy Sajaax, ndaw soosu ñuy wax Sajaax. Tulayha moom bi ko gaa yi kiyee moom dafa daw deltuwaat ci islam, ndax moom dafa duggoon ci islam, moom ak Musaylama yëpp duggoon nañ ci islam, mook Musaylama yëpp duggoon nañ ci islam. Dem dem ba mu yàgg rek seytaan daal leen di këf, ñu daal di duggaat ci ak ci mboy gi. Dégg nga kon xurubul murtadin loolu moo ko indi woon. Soxna soosu muy soxna si nga xamante moom mooy Nasiba bintu Kaabin, bokkoon na si soxna yi nga xamante ne àndoon nañu ak soldaar yooyu xare ji. Xam ngeen ne doomam jooju ñuy wax Habib ibn Zayd, ni ko Musaylama mujj a def mooy da koo rey, da koo rey, dafa rey bi maanaam Habib ibn Zayd. Soxna si nag Yàlla def bi nga xamante ne yonent bi génn na ba ñooñu gën a fësal seenu murtad, bi maanaam Abubakar yónnee ay soldaar pour ñu xeex ak ñoom, soxna si daal di ànd ak ñoom. Moom soxna si bokk na sax ci ñi nga xamante ne rey nañu Musaylama, bokk na si ñi doggali Musaylama. Aywa, ñu ne wa kaanat mimman sharaka fi harbi almurtadin, ñu ne bokkoon na si ñi nga xamante ne bokkoon nañu ci ñi xeexi woon ña murtad fi yawmi Yamama. Wal qadaai ala Musaylama alkazab, bokk na si ñi nga xamante ne ñoom ñoo doggali Musaylamatul Kazzab wa awaanihi ak ay ñi ko doon jàppale. Ñu ne wa fi hadihi almashahid kanat Ummu Imara radiyallahu anha tusajjilu almawaqif alwadaa waxidan ba'da al axar. Ñu ne ci taxawaay yu am solo yii moom Ummu Imara nekkoon na koo xamante ne da daan bi maanaam dafa mel ne ku koy enregistré ay taxawaay yoo xamante ne yu leer, bi maanaam saa bu jógee ci bii dem ci bële. Mu ne wa hiya awalu muqaatila fi taarixi l islam, ñu ne moom mooy jigéen ji njëkk a taxaw di xeex ci biir histoire islam, jigéen ji njëkk a taxaw yore paaka wala mu yore jaasi di xeex, ñu ne soxna si la. Waaw, gis ngeen ne taxawaay yu am solo yooyu moom soxna si taxaw na ko. Ñu ne wa min altarifi annaha baayaat annabiya sallallahu alayhi wa sallam ala nusra wa wafat bi hada fi gazwati Uhud. Ñu ne li gën a yéeme mooy soxna si bokkoon na si ñi nga xamante ne jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dimbali l'islam, ci dimbali l'islam. Ak nusra mooy dimbali l'islam. Waaye moom soxna si yaakaarul, waaye moom matal na la mu jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare bi nga xamante mooy gazwatu Uhud. Fa ahsanat wa ajadat, mu rafetal daal di jaarale yoon la nga xamante moom la doon def. Bal kaana laha min almawaqif alazima yawma zaak ma jaalaha tanaalu albishara biljanna maa usratiha kulliha. Ñu ne ànd ak loolu keroog fësal na ci ay taxawaay yu mag ci bésab keroog, ay mbir yoo xamante ne nii tax na mu daal di am ndam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bégalee ko ajana moom ak waa këram. Mu ne fa ila tilka almawaqif almubaraka alwadaa najidu fiha maqama saxaabiya. Ñu ne kon nañu ànd ak yéen toxu Dem fekkee ji taxawaayam yooyu, fekkee ji jotaay yooyu nga xamante ne jotaay yi leer la ci taxawaayu soxna su baax si, qurba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci peggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Zalika al maqam alladi sabaqat fihi kathiran min annas. Ñu ne taxawaay boobu nga xamante ne moom soxna si raw na ñu bëree bëri ci ay nit ci taxawaay boobu. Waaw, ñu ne jihaaduha fi yawmi Uhud wa difaauha an annabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne jihaatu soxna si, jihaad, xoolal dañ lay indi léegi jihaatam yooyu mu doon def benn par benn. Ñu ne jihaatu soxna si ci bésab Uhud wa difaauha an annabi sallallahu alayhi wa sallam, ak na mu doon défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne lam yahda baalu qurayshin mus gashiyaha fi badrin ma gashiyaha wa kaana ma jadda min alxawaadisi ba'du la yazidu axqaaduha illa dirama, falamma stadaarat alsana kaanat Makka qad istakmalat iddataha wajtamaca ilayha axlaafuha min almushrikin wandamma ilayhim kullu naaqibin ala alislami wa ahlihi. Ñu ne lam yahda, masta dal wala dalul, bi maanaa xelu waa Quraysh dalul benn yoon ginnaaw la leen dal ca Badar. Ba mu leen dalee mooy la leen dal ca Badar, xam ngeen ko. La leen dal ca Badar mooy dem nañu xeex ak Yonent bi sallam, yore seeni soldaar, yore seen mbooloo, ànd ak seeni, bi maanaa seeni jaam ak seen lépp, dem di xeexi ji Yonent bi sallam. Pourtant ne mënoon nañu bañ a xeex ak Yonent bi sallam, ndax Yonent bi la mu jógoon pour jël mooy njëgg ma. Njëgg ma rëcc na jaar ca ginnaaw, bi maanaa wàcc ci suufu géej, bi maanaa jaar ca tefes ga. Moom Abu Sufyaan mu ñibbeeg kii ba, yebal ab nit ne ko demal nga ne waa Màkka jaratul ñuy génn. Kon bi maanaa ndax njëgg mi rëcc na. Waa Màkka, Abu Jahlin allahin daal di taxaw ne leen déedéet, ñun jot nañoo génn ba pare, il faut ñu dem Badr, duma Muhammad, duma ña mu àndal, toog fa ay fan di lekk aw yàpp, di naan sàngara, di way, waykat yi di ñu way ba arab yépp dégg ñu, bu boobaa kenn dootuñu ñemeetee song. Ndekete yow suñu borom Yàlla la mu namm, wa kaana amrullahi qadaran maqdura, mbiram Yàlla subhanahu wa taala ab dogal la bu muy dogal. Ndekete Yàlla na moom mooy day deewi jee foofu. Ñu dem ba ñu demee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ña mu àndal mbooloo su ndaw la, mbooloo moo xamante ne passé wuñu 300 nit ak fukk ak lu teg, ñee nekk nañu 1000 boo xamante ne teg nañu. Ànd ak loolu lépp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw jaamaarloog ñoom, jëflanteeg ñoom. Ña nga xamante ñoo nekkoon kilifa ya gën a mag ci ñoom, ñu rey leen ca bés ba, ñu rey leen ca bés ba, jàpp 70 ci ñoom, rey nañ ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70, ñu wommat leen yóbbu leen fa nga xamante moom mooy Madina. Ku ca bëgg a jotu, say mbokk dañuy ñëw fay alal du takku pour jot la. Léegi nag ànd ak loolu lépp, toroxtaane googu Yàlla leen Yàlla toroxal leen. Léegi loolu lépp nag daal di nekk benn rancune boo xamante ne mi ngi desoon seen xol ya. Saa bu ñu déggee dara rek aw ab ndam, saa bu ñu déggee xéewal, saa bu ñu déggee lu baax lu jëm ci jullit ñi rek, seen xol yi metti. Léegi nag bi ñu demee nag ba nga xamante ne xare Badar bi passé, ndax xam ngeen ne xare Badar mi ngi nekkoon ci 17 ci weeru koor, ci atum ñaareel ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi yonent bi gàddaayee dem Madina ba am fa ñaari at, ca ñaareel bi at ba ci weeru koor, 17, 17 ci weeru koor, ci ñaareel bi at bi, ci at moomu la Yàlla farataale koor. At moomu ci la Yàlla farataale koor, ci at moomu la xare Badr am, ci at moomu la xare Badr am. Léegi nag ñu dem ba at ma jeex, yaa ngi léegi bañ dugg ci ñetteel bi at bi. Léegi nag waa Quraysh nag commencé nag di dem di dagale ay nit, di dem di propagande ay nit, di dagale ay nit, di xiirtal ay nit pour ñu daw, bi maanaam songi ji Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci la mboolem ku mere woon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala nga mere woon l'islam, ci la ñu daal di jóg def seen benn bloc pour dem xeexi ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne fa xaraja al jayshu thairu fi adadin yarbu ala 3000. Ñu ne ci la soldaar yi génn, nga xamante ne seen lim nekkoon nañu lu tolloog 3000. Ñoom waa Makka, ñoom dem nañu ba dagale mbooloo moo xamante ne ci gox-goxaat yaak yooyu, dem nañu ba am mbooloo moo xam ne nekk na 3000. Wa raa Abu Sufyan qaidahu an yastahiba an-nisaa maa. Ki nga xamante mooy général bi muy Abu Sufyan, moom la mu gis moom mooy il faut ñu jël ay jigéen yóbbaale leen, ndax jigéen ñi bokk na ci ñi nga xamante ne, yaa ngi dégg, dañuy ñu yokk jom góor ñi. Xam nga yow mii góor, soo bëggoon a daw nga geesu sa jabar wala nga geesu sa doom ju jigéen, da nga naan bu ma dawee rek sama jabar jaa ñu ko jàpp def ko jàmm, kon da lay yokk jom. Da nga wax ni système boobu leen demee woon ñoom.
Ñu ne kon nañu jël suñuy jabar yóbbaale ak suñuy doom yu jigéen, ndax lan? Ndax dafa ñuy yokk jom. Waaw, léegi nag Abu Sufyaan loolu la wax: xatta yakuna dalika ablag fi istimatati rijali duna an tusaaba xurumatuhum wa araduhum. Léegi nag ñu ne kon nañu yóbbaale jigéen ñi, ndax loolu mooy li gën a jotal ci bi maanaam góor ñi gën a ree, mun a joxe seen bakkan, joxe seen doole, ngir kenn si ñoom buggul ñu daal di jàpp jabaram def ko jaam, wala ñu jàpp ak njabootam di leen defi jaam. Moo tax ñu jiital seeni soxna, jël seeni soxna yóbbaale leen. Wa xaraja al muslimuuna li mulaqaati al mushrikin. Jullit ñi daal di génn pour jàkkaarloog ñi nga xamante mooy mushrikuun yi. Jullit ñi daal di génn pour jàkkaarloog ñi nga xamante mooy mushrikuun yi. Mushrikuun nag bu ñu ko waxee mooy yéefar sa. Wa askaru bi sha'bi min Uhud, ñu daal di dem nag def seen campement ca fa nga xamante ne moom mooy Uhud. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax moom narul woon a génn, narul woon a xare ji, sallallahu alayhi wa sallam narul woon a dem ci xare ba, ndax am na gént gu mu gént. Ba mu géntee gént googu moom yonent bi sallam wax na ko saxaaba yi ba pare, mu ne leen nag suñu desee fii Madina, Yàlla dinañu sàmm, Yàlla dinañu aar ba ñoom duñu mun ci ñun dara. Waaye fekk na boobu amoon na ay benn nat wala amoon na ay ñenn nat ci saxaaba yi ñoo xam fekkee wuñu woon Badr. Ñoom bëgg nañu ñoom am bi maanaam chance shahada fi sabilillah, bëgg nañoo am jàkkaarloo ak ñi nga xamante mooy mushrikuun pour xeex ak ñoom. Moo tax ñoom ñoo gënoon a xiirtal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci génn bi. Ba ñu defee noonu nag, xiirtal yonent bi, xiirtal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi daal dugg ci biir këram, sol li nga xamante ne moom mooy yére yi muy sol pour bi maanaam jël préparé ni mu doon xare jee, sol mbubu kogam, jël jaaseem ak xeejam ak yooyu, def kasketam, daal di génn. Rek yenn saxaaba yi daal di ne: ah, ñun de boo moytu toroxtaan dinañu topp ñun, forcé nañ yonent bi Yàlla bi ba mu génn te narul woon a génn. Yow yonent bi, toogal léegi ba Yàlla jox la ndigal. Yonent bi ne leen: maa yanbaghi li nabiyyin ida labisa lamatahu an yadaaha xatta yaxkuma allahu baynahu wa bayna aduwwihi. Jaaduwul, du dëgg ci ab yonent ginnaaw bi mu demee ba sol yëree xareem mu di ko summi, lu dul Yàlla dafa dox diggante moom ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi muy xeexal. Yonent bi daal di génn, saxaaba yi daal di génn ànd ak moom. Aywa, ñu ñëw nag ba fi nga xamante ne moom mooy Uhud, ba fi ñuy wax Uhud, ñu daal di campé foofu. Waaw, jaa'iliina zahrahum ila al jabal, ñu jël xeer wi mooy jabalu Uhud, montagne bu rëy la, montagne bu rëy la ba pare gudd. Ñu jël nag montagne bi def ko seen ginnaaw. Sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ba ci montagne bi, mu sës montagne bi, wan montagne bi ginnaaw, jàkkaarloog li nga xamante ne moom mooy ëtt bi, sallallahu alayhi wa sallam. Wa rasama annabiyu sallallahu alayhi wa sallam alxuta li kasbi almaaraka. Moom yonent bi mu daal di dessiné li nga xamante mooy plan de guerre bi. Fa jaat muhkamatan raia, mbir ma daal di dikk nag nekk loo xamante ne lu yéeme la, ndax moom yonent bi sallam wazaa rumaata ala amakinihim, dafa jël ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon fittikat yi dàqoon na fitti, ñi dàqoon na sànni, mu jël leen ñu nekkoon 50, 50 lañu woon, mu jël leen teg leen ci benn montagne bu ndaw bu yem boo xamante ne mi ngi nekk noonu ci wetu Uhud, ñu naan ko jabalu Rumaat. Jabalu Rumaat foofu la leen yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daal di taxawal. Mu jël seen amir def ko Abdallah ibnu Jubayr. Abdallah ibnu Jubayr, du Abdallah ibnu Zubayr, du Abdallah ibnu Zubayr, ndax Abdallah ibnu Zubayr boobu xale la. Ndax xam ngeen ne Abdallah ibnu Zubayr mi ngi juddu après gàddaay bi, mooy bi yonent bi gàddaayee ñëw Madina, Abdallah ibnu Zubayr mooy ki njëkk a juddu ñeel muhaajiruun yi. Yaayam mooy Asma bintu Abi Bakar, papaam moom mooy Zubayr ibnu Awwam. Amma kii nag Abdallah ibnu Jubayr bil jiim ibnu Jubayr, kooku la yonent bi jël def ko amiru gaa yi, amiru sànnikat yi. Waaw, te ñoom nekkoon nañ 50. Yonent bi sa sallam mu ne leen: indaxul xayla alay, indaxul xayla anna bin nabl. Mu ne leen ñoom waa Makka yi dañoo yor ay fas, mu ne leen sànni leen seen fitt yi, seen fitt yi da ngeen ko sànni ci kaw fas yi, ci kaw borom fas yi, seen fitt yi sànni taw leen ko ci kaw borom fas yi. Laa yatuuna min xalfina, mu ne ñu ñoo dikkee ginnaaw, bu boobaa yéen na ngeen leen sànni ay fitt. Wa in kaanat daaira lana aw alayna falzamu amakinakum laa nutayanna min qibalikum. Mu ne leen su nekkee ne ñun ñoo am ndam wala ñoom ñoo am ndam, yéen fi ngeen fi ma leen dëj toog leen foofu, bu leen jóge foofu mukk. Yonent bi ne saxaaba yooyu 50 ñooñu, mu ne leen yéen taxaw leen ci kaw montagne bi, yore leen seen i fitt, yéen daal seen liggéey mooy bu ñu kenn doxee ginnaaw, yéen daal fitti leen, sànni leen seen fitt yi ci kaw borom fas yi. Waaw, Mu ne leen nag ñun bu ñu amee ndam ak ñoom mushrikuun yi ñu am ndam moo ci bokk yem, yéen fi ma leen dëj bu leen fa jóg. Du loolu la yonent wax. Ànd ak loolu, wa fi riwaaya, ci beneen riwaaya yonent bi dafa ne leen ihmu zuhurana, sàmmal leen ñu suñu ginnaaw, mooy fexe leen ba bu ñu kenn doxee ginnaaw. In raaytumuna nuqtal fala tansuruna, bu ngeen ñu gisoon ñuy daanu benn par benn, bu leen ñëw pour dimbali ñu, taxaw leen fi ma leen taxawloo. Dégg leen wax ji bu baax. Yonent bi ne bu ngeen ñu gisoon ñuy daanu ñun kenn par kenn, bu mu leen taxaw wàcc seeni place, yem leen fi ngeen yem, fi ma leen yem loo yem leen fa, bu kenn seen wàcc. Wa in raaytumuna nagnam fala tushrikuuna, bu ngeen ñu gisee ñu am ndam ci kaw gaa yi ba gaa yi daw, ñun ñuy dajale alal ji, bu leen ñu ñëw, bu leen ñëw bi naa bu leen ñëw pour jàppale ñu. Kon buñ ñu doon rey bu leen wàcc, buñ amee ndam bu leen wàcc, toog leen foofu ba ma jox leen ndigal. Watma anna rasul sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallam daal di bi maanaam xelam daal di dal, ila anna firqata rumaati qad amanat bi hadihi al awamir. Te moom yonent bi xelam li ko dalal mooy dafa ne mbooloo mi nga xamante ñoom ñooy sànnikat yi, fittikat yi, ñoom kon daañu doxee li nga xamante mooy santaane bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, moom yonent bi nag mu daal di dem nag ca ñi nga xamante ne ñoom ñooy soldaar yi nga xamante ne ñoo nekk ci champ de bataille bi, mu dem fa nag di waxtaan ak ñoom. Wa amara an la yanshaba qitaalun illa bi izni, mu xamal leen ne bu kenn attaqué, bu kenn attaqué lu dul dama kaw jox ndigal moom sallallahu alayhi wa sallam. Xarajat al usra al mumina, ñu ne famille boobu nga xamante ne famille bu gëm Yàlla la, muy Ummu Imaara, ñoom ñu daal di génn, moom ak ñaari doomam yi, muy Abdallah ak Habib Ibnu Zayd ak jëkkëram, ñu daal di génn. Wan dafaa zawjuha wa awlaaduha yujahiduna fi sabilillah, jëkkër ji ak doomam ya ñu daal di bokk ci ña nga xamante ne ñoo doon jihaad yoonu Yàlla. Baynama zahabat Ummu Imaara, ñu ne ci foofu nag la Ummu Imaara daal di dem tasqil atsha, muy nandal ñi mar, ñi nga xamante ñoo nekk ci biir xare bi te soxla ndox, mu leen di jox ndox. Wa tadmadu l jarxa, muy dimbali ñi nga xamante ne ñooy blessé yi, ku blessé, ku gaañu, bi maanaam mu ñëw dimbali la, waaw, defal la li nga xamante ne moom mooy ay garab, jox la li nga xamante ne moom mooy bi maanaam am ndox. Walakin duruf al maaraka jaalatha taqbalu ala muharabati al mushrikin. Waaye nag nii situation yi demee ci xare bi tax na moom soxna si mu daal di wëlbatiku bokk ca ñay xeex. Wa taqifu waqfata al abtal, mu taxaw taxawaayu jàmbaar ya, tudaafiu an rasulillah, muy défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gayra hayabatin wala wajila, mu nekk ko xam dafay défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu àndul ak ragal waaye àndul ak tiit, moom soxna si. Wa dalika indama tafraqu nnaas min hawli ma asaabahum fi dalika al yawm, ndax loolu mi ngi war, li ko waral moom mooy jamono bi nit ñi tiitee. Tafraq mooy jamono bi ñu tiitee. Ba déggee Yàlla di walakinnahum qawmun yafraquun, aw nit lañu woo xam wu nëbale, bi maanaam aw nit wu ragal. Farq buñ ko waxee moom mooy bi maanaam tiitaange. Mu ne tiitaange gi nit ñi tiit ci bés boobu, indaha axadat sayfan wa tursa, ci la soxna si daal di jël jaasi, daal di jël li nga xamante ne mooy benn bouclier, mu jël benn jaasi, daal di jël li nga xamante ne mooy pakk boo xamante ne pour défendre boppam, lu jafe nga xamante ne góor ñaa ko doon yor, jaasi la góor ñi daan yore ak pakk, moom mu jël jaasi ak pakk, moom soxna si la commencé nag. Wa waqafat bi janibi rasul sallallahu alayhi wa sallam taqihi bi nafsiha, mu taxaw nag ci peggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmmam ja. Wa badaat al qitaalu daami, ñu ne xeex bu metti ba nga xamante ne keroog deret ju bëri tuuru na fa, ñu ne xeex ba tàmbali na. Wa kaanat nusra li jundillahi muwahidin, ñu ne ndam la ña ko am moom mooy soldaar yi Yàlla yi nga xamante ñooy wéetal Yàlla. Wa bada al muslimuna fi jamai al ganaim, jullit ña commencé nag di dagale li nga xamante ne moom mooy màng mi, mooy alal ji nga xamante ne moo daanu ci bi maanaa foofu nga xamante ne moom mooy place u xare bi. Wa is bir rumaati yatrukuuna mawaqiahum, ñu ne ci mbetteel ña yonent bi sampoon ca kaw montagne ba ne leen taxaw leen foofa, ñooñu am ca ñoom ñu wàcc. Yaa ngi dégg, haabitina ilal maydaan, ñu wàcc sa xurwa. Faghtanama al mushrikuuna al fursa, ñu ne foofu la yéefar sa daal di occasionné wu. Wa jaawu min al xalf, ñu daal di leen di dikkee ginnaaw, te yonent bi dafa ne woon sàmbal leen ñu suñu ginnaaw, waaye gaa yi sàggan rek, gaa yi daal di leen di dikkee ginnaaw. Wa hajamu ala al muslimin, ñu daal di song jullit ña. Wa qatalu adadan kabiran minhum, ñu daal di cay rey ab lim bu bëree bëri. Summa baxathu an nabi sallallahu alayhi wa sallam yuriduna qatla, léegi nag ñu des nag di wër nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour rey ko.
Foofu la ñu rey keroog saxaaba yu bëri. Keroog Anas Ibnu Nadir, Anas Ibnu Nadir papa la woon ci Anas Ibnu Malik, Anas Ibnu Nadir, Anas Ibnu Malik Ibnu Nadir, bi maanaam Anas Ibnu Nadir mi moom lañ tuddee Anas Ibnu Malik. Keroog dafa romb Saad, mu naan ko: "Saad, waa xam ne riixil janna." Mu ne ko: "Xetu àjjanaa ngi may xeeñ, xetu àjjanaa ngi may xeeñ, Yàlla bu ma ko am bu ma ko Uhud rawee." Mu daw songu gaa yi ba gaa yi rey ko. Biñ ñëwee mënuñu koo xàmmee, jigéenam moo ko xàmmee, ne leen ci jaaro bu mu takkoon ci baaraam ba. Ñii ne leen déedéet, loxo bi dafa amoon lu toll ak juróom-benni baaraam. Jigéen bi bi mu ñëwee ba tiim ko ci la ne kii sama mbokk ma la, Anas Ibnu Nadir. Ñu rey ko. Yaa ngi dégg, fekk nañ ci moom lu mat 70 dóori ñu jaasi ak i jami xeej yoo xamante dañ ko koo jam, te mi ngi doon yuuxu di wax naan: "Waa hani riixil janna inni la ajiduha duna Uhud." Yaa ngi dégg, foofu la ñu rey keroog Julay Biba, keroog foofu la ñu rey keroog bi maanaa Mus'ab ibn Umayr. Ñu ngi koy rey, mi nga yore drapeau Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu naan: "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul." Rey nañ fa keroog saxaaba yu bëri, Amr ibnu Jamuh, Abdallah ibnu Amr ibnu Haram, papay Jabir ibnu Abdillah. Saxaaba yu bëri keroog daanu nañ foofu. Suñu Yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam, benn saay-saay bu mag bu ñuy wax Ibnu Qami'a, Ibnu Qami'a daal di dóor Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn mbolde weñ la ko dóor ci bopp bi, fekk Yonent baa ngi soloon benn casquette weñ. Li nga xamante ne moom mooy weñ yi nga xamante ne bi maanaam langet yi doon yore nii, daal di samp ci nenkete Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, samp ci ba damm ci. Keroog Aboubacar bi mu dawee ñëw bi maanaam pour jéem koo génnee ci kii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abu Ubayda moo ne ko: "Bàyyi maak lii." Abu Ubayda moo ñëw màtt ko bëñam, benn bëñ bi wadd, mu wekki ko, mu màttaat ak beneen bëñ bi, bëñ boobu wadd waaye wekki na ko. Moo taxoon saxaaba yi dañ doon wax ne mosuñoo gis jaal wu rafet, mosuñoo gis jaal wu rafet ba mel ni jaalu Abu Ubayda. Waaw, ndax jaal woo xam ne yaa ngi ko jaalee ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, fu mu jaar rafet. Xaañ-xaañ bi foo ko amee? Ñoo ne ci yoonu Yàlla nga ko amee, moo gën ci politique laa ko amee. Yow sa dóor yu métti yi foo ko amee? Nga ni ah, ci Yàlla lañ ma dóoree de, dama doon digle di tere ba ñu dóor ma ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, moo gën ci politique. Ñoom diw laa doon jàppale ba ñu dóor ma dóor yu métti yi, ba ñu xaañ ma ci, ba ñu toj sama kër, loolu gàcce la. Dinañ Yàlla musal ci lu mel noonu. Kon mbokki jullit yi, fi la ñuy taxaw ak yéen insha Allahu taala ba ay bés bi di ñëw, ñu daal di continuer ak yéen ci làmmiñu soxna si sax moo ñuy nettali xew-xew ba après incha Allah. Ñu ngi taxaw fii incha Allah, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla defal dégg topp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.